Lépp rek loo xam ni ay réseau yu baax la lay jox. Boo amee 4G da koy jël, boo amee 5G da koy jël. Processeur bi baax na, tabarkàlla, mégapixel ya baax na, li nga xam ni moom mooy milli kii ampères yi tamit, yooyu yëpp baax na tabarkàlla, te prix bi yomb na lool, nooy na bay bëgg a dee. Bi nga xam ne mooy max, bi nga xam ne mooy max 10 bi deux puces lay jël, bi nga xam ni moom mooy max phone max 30 bi, li nga xam mooy trois puces lay jël. Donc vraiment loolu yaakaar naa ne ñëpp mën nañ ko wuti, et puis prix ba nooy na, téléphone bi baax na, wow na koŋ, dëgër na këng. Yéen partenaire yi nga xam ne ñoom la ñu àndal, waa CCAPS ak ñi nga xam ne mooy meew l'écran, nga xam ni moo mën moo gën, yi nga xam ne mooy Senwave transfert d'argent boobu tamit sa saabu faniko. Ñëpp daal sant nañ leen, gërëm nañ leen ci kóolute bi ak confiance gi. Passe partout maa ngi lay bëggee.
Am na beneen mooy boobu bu xale yi da koy fàtte.
Ban la?
Sa mbokk ya wala ñoo dem.
Ba Safilak jeex na.
Ana motin motin moom.
Ban dem motin waa kër Serigne Touba Fallé frère, moom tam mu ngi ci kër gi. Indil ñu boobu gaam vite fait gi nga xam ni Lépp am na ci.
de muy photo vite fait. Seen affaire bi mbir la de.
Ay pâte dentifrice bi nag.
Am na ku ma fekk de.
Waaw, pâte dentifrice bi nag.
Waaw, wex.
Motin.
Boo ko laalee maanaam tabarkalla mën ngaa yendoo ŋaang koo romb ŋaang.
Maa wax li.
Soxlaatul ngay xeeñ ay parfum yu neex ak yooyu.
Parfum.
Foo romb ŋaangal.
Maa la parfum.
Macha Allah, vite fait.
Motin.
Am na ci lépp, kenn du moom. Moo tin suñu waa ji. Léegi nag woowoon na ma doon ma waxal benn projet. Ne woon naa ko wool kilifa yi. Waaw, woowoon na ma doon ma sant benn projet, ma ne ko man ci ginnaaw baa nag Mamadou Mohamed Ndiaye laa topp. Donc woo leen nga waxtaan ak ñoom, après lu ñu la ci wax rek ñu daal ci doxal. Mais projet bu intéressant la. Projet bu am solo la, waaw.
Maa ngi seen ginnaaw, maa ngi leen seen ginnaaw.
Ay ci kon baax na, paas.
Aba.
Mu ngi dox.
Ziar naa la, namoon nañ la de.
Ñoo ngi nii. Hey, vendredi.
Di jaar, waaw.
Dégg naa fii yëpp, dégg naa baan yow maa ngi ñëw ci yow, ñëwaguma la de. Maa ngi ñëw ci yow vendredi, dégg naa plateau bi yëpp tooy.
Ban mu tur xéwal. Ndoy ban mu tur xéwal.
Dégg naa boole ko ay xëxët.
Nga war a xam Saa jooy na lu doy war.
Non, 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 non. Non, non, mais xéewal génnul nag.
Ah mais saa nag tur xéwal la de.
Non, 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 mais xéewal génnul.
Xanaa xamuloo ñi la déglu du jooy.
Ñoo ëpp. Su ma toogee fii di jooy ban naa ma da ngaa yambar na.
Sa xol bi daa
Ba nit dong nit dong ah paas.
Fooy toll Aba, maa ngi lay ziar bu baax.
Te loo ziar sama waaj.
Ziar naa ban, ziar auditeur yeeg internet yëpp.
Xam naa nga ne ah.
Ñëpp.
Sama waa ji la ko yëngal lan la? Lan la war a doon?
Ah waa laajte loolu.
Waa léegi loolu ci lañ war a ñëw ni.
Ayca, maa ngi lay ziar.
Ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm rek.
Amiin yaa Amiin yaa rabbi.
Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi. Yàlla mi borom jàmm. Yàlla def jàmm ci xol yi, xel yi.
Amiin yaa rabbi.
Di ziar kilifa diine, kilifa aada ci réew mi. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Ndax seen jàmm mooy sunu jàmm. Di ziar sunu xarit yi nga xam ne ñu ngi góorgóorlu ci réew mi. Maa ngi dégg léegi sama benn xarit mi ngi doon woote ci kii nu mu tuddati, ci Alaaji Asan, muy nu mu tuddati, professeur Daouda Ndiaye. Kooku professeur Daouda Ndiaye, wax dëgg Yàlla, képp kuy sénégalais war ngay roy ci li muy def. Dem ci dëkk bu musul dem, dem ci dëkk bu musul xam. Jàppale waa dëkk ba ci am ci seenum njàng. Ca daara ya, ci école française ya, ca jigéen ña. Loolu man laa gis ñu koy teg ci télé bi. Te loolu dañ ko war di lawal. Nee naa la chaque jour dinañ ci jël kenn, jël ci exemple. Man ko tey kooku sama xel ci kooku la nekk.
Am na sama xel ci kenn ku mu nekkoon.
Action la nekk, action.
Action.
Moom action lu tudde boppam Daouda Ndiaye.
Jëf. Jëf.
Jëf moo gën wax ju bari ci. Waaw.
Ba ko sama xel nekkoon tam koo xam ne def na lu bëri ci réew mi te déggatuñ ko.
Kan la?
Cheikh Amar.
Cheikh Amar, waaw. Cheikh Amar dafa demoon Allemagne, def na, est-ce que ñëw na? Dafa demoon Allemagne. Kooku jàmbaar la. Kooku jàmbaar yi sëñ Saliou jooju.
Wallaay dëgg la.
Cheikh Amar ñu koy ñaanal rek gudd fan ak wér gu yaram bu baax a baax a baax a baax. Aba.
Li baax ci réew mi de duñ fi jeex.
Non, bis bu ne il faut ñu leen di citer.
Fi nga nekk nii moom bu la ci dara jëlee. Heure boo xëyee indi ñaar.
Il faut ñu leen di citer.
Ñoo xam ne dañoo def ci réew mi lu baax, nga waxal leen seen yu baax. Day tax ñi amoon lu baax waroon ko def te defuñu ko. Mbaa ñi ne ci lu bon. Bàyyi ko ñëw ci lu baax.
Aba.
C'est très important.
Aba, nit ki lim nit lim am rek lay joxe. Soo amee lu bon, lu bon ngay joxe. Soo amee lu baax, lu baax ngay joxe.
Dëgg la de.
Ñii ñuy lim lu baax lañ am, moom la ñuy joxe.
Dëgg la de.
Xanaa xamuñ am ñoo xam ne yoruñu wërsëg, yoruñu xaalis, mais seen wax ju baax lañ yor.
Sarax la.
Wax ju baax, wax ju baax.
Sarax la.
Wax ju baax.
Dëgg la de.
Aba du joxe xaalis de.
Ak ñaan lu baax.
Aba du joxe xaalis de.
Waaw, waaye dina digle lu baax.
Mais foo ko dégloo rek, sa xol sedd.
Ah, am na ñu muy jox de, am na ñu muy jox de.
Loolu wóor na ma de.
Waaw, kon kay.
Mais baan lat moo tax baan mu wow koŋ, baan militaire, baan mi nga xam ne góor Yàlla pire.
Tchadien.
Baan mi tchadien bi.
Waaw.
Lan moo baan, lan moo la pousse ba sa xol bi tooy?
Won ko nga expliquer ko.
Waaw ban, waa doxal doxal.
Xam nga ñu ngi doon wax benn waay bu nekk Wakaam di def ay ñaan, ñu bari ñëw fii di ko dénoncer, benn femme bu mu jël lekk 8 millions ba affaire ba ma dem gendarmerie, ba affaire bi ma nga tribunal jamono ji. Gis nga femme bii la Passepartout di woon.
Waaw.
Fa la doon fajoo. Femme bi fa la doon fajoo ak yeneen i femme.
Ay jigéen yu baree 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 bare dañ ñu contacter, wax ñu li leen waajooju di def.
Kii lan moo ne ci kanamam?
Waa ji kii dafa feebaroon, mu dem bay kii de nee naa ñu dem na bay tàngal ndox, waa ji dem na bay tàngal ndox mu tàng di ko ko sotti. Xam nga lii foo koy publier?
Kenn mënu ko publier fenn.
Jigéen Lii kenn mënu ko publier fenn. Lii ñaaw na. Te ay nit du waaj yi ñuy teg rek de. Ay Daw ya voilà.
Kii daa yàq àdduna kii moom.
Du kii rek.
Te femme bi ñu rappel ni ay bouton kese la amoon.
Waaw.
Waroon dem ci dermato.
Waaw.
Ñu boole ko Babacar bi mu fa demee.
Waaw.
Dafay fekk ay infirmière wala ay infirmier.
Waaw.
Ñu naan leen lii du faju hôpital, kii moo leen mën a faj. Pour mën leen maanaam.
Waaw.
Du siyaare ñu bañ a
Voilà, dafa am ñu fay nekk ñoo xam ne ñoom ñoo leen di influencer ba ñu bare bari. Sooy waa ji dem na bay day génn mànd yoom di ko def ci butéel di ko jox jigéen ñi ñuy naan.
Auzu billahi mina shaytaan rajim.
Te ñi ko dund ñooy ñëw témoigner léegi. Waa ji jàpp nañ ko instant bi mu nga tribunal. Ay ponkal yu am tur ak yu am dara ci dëkk bi ñooy nekk ci ginnaaw di ruube pour ñu libérer ko. Pour lan? Mais mënuñu dossier bu am fii Sénégal ku def lu ñuy wenga pare ay ponkal nekk ci ginnaaw di ruube pour ñu libérer la. Léegi daal kaso bi pour baadoolo yi la. Kaso yi pour ñu amul dara la. Léegi soo siiwee wala nga am xaalis doo dem kaso. Ay boxaaba yu baree bari ñu ngi ci internet bi di arnaquer nit ñi, di lekk seen xaalis, di tëdd jabaru jàmbur yu guddeeg bëccëg suba ngoon, suñu leen porter plainte du mujj fenn aba. Loolu ba kañ?
Dafa war a jeex de.
La loi du plus fort. Loolu moo fi war a am. Te loolu kenn du ko wax. Am na yenn émission yoo xam ne suñu ko jàllalee ci rajo bi, justice dañoo war a woo ñun waa xalaat ñu leen li ngeen wax nii foo leen ko teg. Ñu wan leen fi ñu ko teg, ñu woo kooku. Su fekkee ñun dañoo fen, ñu arrêté ñu ñun. Fii dëgg moo fi dox. Xalaas xibaar yu wér te wóor moo fi am.
Nga ni xibaar yi doo ci fay bor.
Duñ ci fay bor, duñ ci leble. Dëgg rek la ñuy wax. Lu ñu xamul dara duñ ci dugg. Mais suñu demee ba wóor ni dinañ ko diffuser pour yee ci askan wi. Mais suñu amee koo xam ne dafa nekk ci société bi di yàq société bi, dañ koy dénoncer. Te suñ ko dénoncer, justice moo war a def la ko war. Mais ñi man ñi nga xam ne ñoom laa jëppi te su doon soof moom mooy ñiy jaar ci suuf. Te waa ji ay avocats yu bari ñi ngi dem pour jàppale ko. Pour mu libre. Suñ ko libéré tey wala suba bu mu la bett. Parce que dafa ëpp doole wala ëpp connaissance ñi mu amal problème. Te am na ñeneen ñoo xam ne ñi ngi dugal seen plainte ndax da leen a tooñ.
Waaw.
Déglu femme bii lim ko def.
Ayca.
Man dama jógee France vacances Sénégal, mais musuma xam kuy Babacar Badji. Sama kër mag bi mu ne ma waaw moom sëriñ la ak nangam ak nangam. Man maa ko ne mu defaral ma ay sangat yooyu. Mu ne ma waaw. Mu commencé di defar di wax noonu rek, mu commencé di wax, mu commencé donc mu ñëw proposé ma ay sarax comme ni mu koy defee rek. Ma dem retirer sama compte, j'ai retiré 400 000 ci saa si. Sarax yi ngay génnee ak lii ak lii, ma jox ko. Le lendemain sëñ bi def loo ma ay sangat yoo xam ne man bi ma juddoo ba tey dama doyal si Babacar, parce que ay yëfam dafa ëpp te tout le temps mi ngi lay jéem a di jël si yow xaalis, di jël si yow xaalis. Sëñ bi man ak moom noonu leen commencé. Si guddi gi mu ne ma léegi dama lay yóbbu géej sang la comme ni ñuy def nit ñi, mais bu ñu demee géej sëñ bul xoole, boo xoolee jinne yi ñu ngi foofu. Mu ñëw sëñ bi man jour boobu sax laa njëkk ne kii day arnaqué, parce que dafa indi ay siwo yeeg yooyu teg ko ci tefes bi rek, vague bi tël affaire yi rek, affaire yi tuuru. Man maa ngi koy gis, mais nee na ma gëmmal, maa ngi koy gis. Après léegi affaire yëpp tuuru, ma gis ko mu root si ndoxu géej gi di ma non sëñ bi jour boobu man dama nekk cuune daal, parce que li tax ma nekk cuune bi ma juddoo ba tey loo xam ne musuma ko def, mais jour boobu dund naa sama dund loo xam ne tiit naa tiit goo xam ne ma ne lii sama jëkkër bu ko yegee sama fase si lay nekk. Sëñ bi loolu doyetu si de. Babacar commencé nag di génne jikko caay-caay, xam nga rek, commencé di génne jikko caay-caay, naan man sa sëy bi day tas ak sa jëkkër bi da ngay ni tas. Te man sëñ bi man sama jëkkër rek laa bëgg, mais dama ko bëgg ba nga xam ne dama bëgg sama jëkkër. Babacar tiim ma naan man sa sëy bi day tas boo defulee lii, boo génnewulee sarax bi nangam ak nangam. Sëñ bi ma tiit di génne sama xaalis di jënd rek, parce que bëgguma woon sama ménage yàqu. May génne sama xaalis di jënd. Moom daal moom daal rabam bi xam nga lan lay bañ, ku jóge à l'extérieur, ku jóge France lay bañ, wala ku wàcc si avion lay bañ. Sëñ bi Babacar ruinde ma ba ma set wicc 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 wicc. Fekk man dama doon takk woon, foo ma fekk damay takk ay bague en or, foo ma fekk sama 10 baaraam ya dama ci takk bague en or. Sëñ bi Babacar Badji jël sama alliance boo xam ne Alliance bi sama jëkkër moo ma ko joxoon, boo xoolee ci biir ñu ngi ci aggravé sama tur ak sama turu jëkkër. Babacar Badji nangu ko ci man ak sama beneen bague en or buy jar 400 000 ak beneen buy jar 200 000. Yooyu yëpp Babacar Badji nangu ko ci man. Sëñ bi, dafa daan ñëw sama kër di ma menacer parce que xam na ni man yor naa xaalis, yor naa or. Man maa ngi woo benn maa ngi woo sama boîte à bijoux boo xam ne valeur 3 millions mi ngi ci or. Dama daan toog sama kër suba, ñoom ñëpp dañuy liggéeyi. Babacar day ñëw foofu nag, man damay jékki-jékki rek xale yi ubbil ko, mu ubbi, mu sone. Boo sonee kër jàmbur ñu ubbil la, politesse mooy nga toog ci salle bi ci suuf nga xaar, mais day ñëw ba sama néeg yéeg fa. Ma gaaw teg sama buntu néeg parce que xam naa ko. Après mujj gi Babacar daf ma sonal, mu dem, ma ne ko nen wàcc ci suuf, ñu wàcc toog ci salle bi, mu ñëw naan man waaw, wax naa la nga génne sarax yii, yàgg sa jëkkër di ngeen tas. Si saa si Babacar bugg man ma tas ak sama jëkkër, mu ne daf ma nopp pour mu takk ma. Ma ne ko man lan laa lay doyee? Ani yow, ani man ba ani yow, lu ma lay doyee?
Dégg nga Aba, li mu li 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 ndaw si wax des na, pareegul de. Gis nga lii nii, waa ji ñu koy toppee, ñu baree ngi fii di déglu émission bi, ay boxaaba lii la ñuy def ci dëkk bi.
Puis lu ko raw sax.
Lii la ñuy def. Alerté nañ nit ñi ba pare. Ci dëkku Afrique la nekk, mënoo dem bañ a dem ñaanlu. Mais ñi mën a ñaan dëgg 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 dañoo làqatu. Dañoo làqatu. Defkatu ñaawte fi film nii ñoo taxaw nekk de devant.
Baan, est-ce que xam nga am na ay photo xale yu baree bare bare yoo xam ne mu ngi ci internet bi, dañoo wuti woon ay ñaan. Ñu summeekuloo leen bañ set.
Waaw.
Gëmmuloo leen ñu gëmm pour ñu sang leen.
Waaw.
Ñu filmer leen.
Waaw.
Di leen ko chantage pour mën a egg ci ñoom.
Effectivement.
Ñu bëri nag noonu la jaay seen kaw.
Néeg bi soo fa dem.
Daa la ay jinne fa nekk pour nga wax ak jinne ji, mais moom bu duggee ci biir.
Waaw.
Dafay tëjee ci biir pour yow da nga yow jàpp ne moom génn na.
Waaw.
Ki lay sang da nga jàpp ne jinne ji la, fekk moom moo fa nekk. Gëmuloo la di la filmer.
Di la filmer.
Ñu bari noonu la jaay seen kaw.
Pareegul de, déglu ndaw si.
Baa ji de.
Sëñ bi, Babacar di ma arnaqué, di ma arnaqué ba benn jour ma ñëw suñu kër, mu woolu ma, ma ñëw, mu gindi benn nomb. Nomb bi am na set bopp, ne ma 1 million la nomb bi di jar. Ma ne ko yow ani aw nomb ak 1 million boo koy jël sa doo ko tey. Ma ne ko nomb 1 million, sëñ bi, nomb bi man benn duma ko takk parce que man yooyu duma ko takk. Mujj gi nag ma dem ba nga xam ne amatuma confiance ci moom. Léegi nag mu jël loolu ne man maa ko ameel bor, ne nomb boobu mu jox ma, man je lui dois 1 million. Boo ma fayulee sama xaalis damay yuuxu fii yëpp, sa dëkkandoo yi génn ma may la riir. Xam nga rek sëñ bi booy sëy, ndekete loolu yëpp li mu doon def pour man ma tiit rek affolé, daw won ko sama kër gi. Ma ne ko fii mooy sama kër. Sëñ bi, Babacar jël ko def ko moomukaay. Añ dem nga wan ma sa kër, nga garanti ko kër ni di nga ma fay 1 million. Ma ne ko sama kër doo ko mës a xam. Sonal ma, sonal ma, sonal ma, sonal ma ba benn jour dafa këf sama saak. Heureusement Babacar Badji këf na sama saak pour nangu sama carte séjour, nangu sama carte d'identité français, këf sama saak pour nangu samay papier, naan man France dootoo fa demati, aéroport boo fa wàccee dineen la jàpp, dinaa la def loo xam ni boo wàccee aéroport dineen la jàpp, boo saraxlewulee gëlëm wala boo saraxewulee lii, boo wàccee aéroport France dineen la jàpp. Musuma def lu bon, musuma wax lu bon. Ma ne kon lan moo tax kii di ma menacé man? Kon kii su ma ko gëmee, man dama ñeme Yàlla. Sëñ bi, ma ñëw fii, Babacar di rey ay xar, di ma envoyé sama portable ay photo, di rey ay deret, di ma tiital. Sëñ bi, dama ko bloqué, ma dem ba traumatisé wu. Mystique yoo xam ne di ma ko envoyé. Man ko man ragaluma la de, xamuloo dara. Man tey su ma ko wanoon sama kër gi ma dëkk, nga xam ne baaji bu doon gis sama kër googu, kon tey perte naa ko. Bi ma ñibbisee, mu ne ma dinaa la booleeg sama benn frère bu nekk France, nga joxal ma ko xaalis bi. Frère am boobu laaj ko benn yoon la ma oo. Sëñ bi, ñaaroon man ne ko dama ñëw, mu woo ma, mu ne ma man la frère Babacar Badji. Babacar Badji nee na tu lui dois 1500 euros. Ma ne ko est-ce que danga ma xam? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko ku la jox sama numéro? Mu ne ma Babacar Badji. Ma ne ko tu arrêtes. Ma ne ko fii du Sénégal, fii France la. La prochaine fois boo ma oowatee, dinaa jël sa numéro yóbbu ko gendarmerie. Ma ne leen danga may harceler, te xam nga fii dëkk loi la. Mu ne ma waa léegi madame baal ma, expliqué ma, ma expliqué ko yëpp. Mu ne ma moom Babacar waxu ko woon loolu, mu baalu ma ak jour boobu la ma frère am gëj a oo. Babacar daf ma traumatisé woon ba nga xam ne avorté naa ñaari yoon ak sama jëkkër ndax stress.
Yow bëgguloo sa jëkkër yëg ko, sa jëkkër bu ko yëgee sa sëy day tas. Te sama jëkkër tàng na tàng goo xam ne sëñ bi wallaahi ñaari avortement ma entré clinique ndax Babacar Badji moo ma ko causé. Moo tax Babacar suñu àq moo ko dal. Man mii di wax ak yow maa ko njëkk signalé rajo. Man maa njëkk oo Ndoye Bane, ma ne ko Wakaam am na benn bombe en retard bu nekk foofu bu ku ñuy naan Babacar Badji. Kooku bu ngeen si jógulee dénoncé ko, siwal ni ñëpp arnaqueur la, day arnaqué nit ñi. Ah, bés dina ñëw dina fi def loo xam ne bu kerogee Ndoye Bane may dund wala may dee, xamal ni France oowoon na la wax la ko waa xalaas mus. Man maa ko jëkk signalé yaa 3 ans si ginnaaw, ma signalé ko Ndoye Bane. Non sëñ bi Babacar ak baaxul ah. Babacar Badji sëñ bi bu ngeen ko tëjulee si kaso bi ba mu ba damm caabi bi foofu, kooku danger la si dëkk bi. Ba pare dafa soxor, dafa soxor, amul yërmande si nit. Demoon na ba nga xam ni wallaay sëñ bi yooyu nettali woon naa ko Ndoye Bane sa rus naa ko wax. Da doon éjaculer si butéel, ah, pour di ma ko jox pour man ma koy naan, pour rek ma koy jege, pour man quoi ma bert ko, ma bert ko sëñ bi, ma bert ko nii mu éjaculer si butéel bi, nar si def garab pour jox ma man naan ko, pour man ma koy topp. Sëñ bi Babacar demoon na ba bëgg ma violer. Heureusement maa ngi sant Yàlla, Babacar musul xam lu ma woddoo, musul ko xam. Naan man dama lay defaral ay garab pour nga am doom ak pour boo nekkee en état mu toog. Non sëñ bi Babacar danger la si monde bi, waxuma la le Sénégal, mais danger la si monde bi. Dinaa ñëw ba Sénégal sëñ bi, je vais porter plainte contre Babacar Badji.
Yaa ngi dégg lii?
Dégg nga de.
Xam nga semaine passée ni ngi teg femme bi nga xam ne moom la yoreel 8 millions yi. Avant ñu koy defeere, ah, ay nit nekk nañ ci ginnaaw di ci jàpp pour waa ji ñu bañ koo defeere. Ñu ni ne dañuy indi 1,5 million pour que maire bi retirer plainte am, signé que ni toppatu ko. Après dañuy xaar benn chèque bu jógee Maroc xawma, chèque bi ñëwee ñu doog a mottali. Maire bi bañ, ñu defeere waa ji.
Somme bu toll nan la ko amee?
8 millions.
8 millions.
8 millions.
Nee na dafa bëgg
ëpp na ko sax nag.
Waaw, c'est ça. Dégg nga ndaw si li mu wax. Bett na ko muy tuur mandiwum ci biteel pour jox ko mu naan. Ñaata jigéen lañ ko jox loolu?
Te baan ma am benn affaire bu ma préciser. Yaa ngi dégg ci wax ji femme bi naan frère am woo na ko di ko wax ne ko Babacar moo leen boole ne yoon na ko xaalis. Frère am boobu woo na ma. Bi ma woowee nee na ñun li ñuy wax du dëgg, li ñuy wax du dëgg. Ma am benn affaire bu ma ci jàng bu tuut parce que frère man xam naa ko. Y a 2 mois ci ginnaaw, bokkoon na ci ñu doon marche naan Sénégal amul justice. Tey frère am nañ jàpp, mu ne nañ bàyyi justice def liggéeyam.
Nga ne ko?
Ma ne ko Tey ngay doog a nangu Sénégal am na justice.
xanaa tey la.
Mook avocat yi àndoon doon xeex, avocat yi tey ñu avocat Babacar. Frère am boobu. Ndax xam nga dégg nga wax ji wala dégloo?
Nga ni ay at ci ginnaaw.
Wi ay weer
ñetti ñaar wala 3 weer ci ginnaaw. Bokkoon nañ ci ñi doon marche naan Sénégal amul justice.
Lu waraloon loolu?
Mooy coow li fi amoon rek.
Ay coow, ay coow.
Coow li fi amoon, manifestation yi.
Ah, léegi tey ànd nañ.
Moom bokkoon nañ ci ñi ne woon Sénégal amul justice.
Moom mu ko
Tey nag moom frère am boobu. Tey moom moo ne nañ bàyyi yoon def liggéeyam ndax Sénégal am na justice.
Ah, kon frère bi man ak internet yi kon ñun duñ ci yëg, ñun lañ ciy toll. Duñ ko xam kan la.
Doo ko xam.
Léegi.
Internet yi daal ñun daal ñooy manquant yi, kon ñun man ak internet yi.
Ndaw si kanam gi Ndaw si kanam gi ñor noonu.
Xamuñu dara.
Ndaw si min doon sangee ndox mu tàng bi jàpp li mu wax.
Waaw.
Moom la tuuram, déglu ko.
Sëriñ Babacar moom ngeen jàpp, man tamit je fais partie de ces victimes. Voilà, xaw ma sax fan laay commencer. En fait man dama amoon problème mu ay boutons ci bopp, ma faju chez les dermatologues, allergologues pendant plus d'un an, amul benn solution, gisuma dara dara dara. Chaque fois dañ may bindal garab, ma jënd, mu tane, après affaire yi ñëwaat. Après nag si lañ ma ni naa albati ko xool olof yi ba xam, parce que comme ay africain lañ, am na feebar yoo xamante ne olof yi ñoo koy faj. Léegi nag si lañ ma mettre en relation avec sa sœur maman Badji. Kooku moo ñu yóbbu ba si këram, ñu toog, mu ne carrément mën na faj, mën na ma faj. Mais waa ji, comme mère bi nu mu ko expliqué, xam nga mère bi chèque la ko wanax yooyu. Ñun moom bi ñuy door a yegg si, Kii la génnee genre iPhone 11, defe naa moo doon door a génn, xaw ma 10 bi daal, ak ay AirPod. Génnee ne benn ku mu faj, ku mu defal ay kii, kooku moo ko may. Otoom bi sax, nu mu tudd, benn colonel bu mu faj moo ko may. Noonu la lay kiiwee daal, da lay expliquer carrément ne la moom soxlawul xaalis, day faj rek ngir Yàlla. Xaw ma la nag lan am na xaalis, te même boo ko joxul xaalis sax, nu mu tudd, jinne bu laajee jinne mi, jinne mi may ko xaalis. Nan lay def daal di dox sama man nag ay métit, dama sonnoon sonn sonn trop, mais waa ji daal sama feebar daf ko gën a yokk. Xam nga deuxième femme bi témoigné, mi ngi doon expliquer naan nu mu tudd, chaîne bi mu am, ki koy ëwal ak bijoutier bi, ki koy jaay naat yeeg xaw ma lan. Am na beneen chaîne bu gën a graaw, man loolu laa fekkee, mooy ñi nga xamante ne ils travaillent dans la santé ba pare nekk ay taalibeem nekk foofu. Boo yegsee, ñoom ñoo lay njëkk a gëmloo ne la genre bu lay faj bul laalati garabu tubaab, parce que garabu tubaab bi c'est chimique, ñun ñi ci santé la ñuy liggéey, garabu tubaab bi c'est chimique, boo ko laalee lim lay defaral yëpp day yàqu, donc day obligé recommencer waat à zéro, te loolu day metti ci yow. Donc yow ak métit yi nga àndal, faju rek ngay gis, faju rek ngay gis. Donc lu mu la wax rek da ngay def. Day dem ba ci biir na mu commencé laxasu ci bokkul, bu la jéemee faj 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 mënu la faj, day commencé comme ni mère bi wax, laal sa njaboot. Xam nga yow yaa ngi feebar, sonn, di ut solution pour wér, en plus mu ne la dañ la korte. Xam nga bu laalee sa njaboot danga naan nu mu tudd, donc ñi ma korte peut-être ñoo ëlbatiku ci sama njaboot. Waaw, sa doom bi gisal naa ko lii, li ma gis muy ñëw dara baaxu ci, gis naa deret bu bari, commencé nag naat yooyu, xaw ma naat la, xaw ma li ñuy wax. Mu commencé wax la ci lu bari, nga génne pour nga génne ay sarax, sarax bu dul jeex. En plus traitement bi amul njëriñ, man moom dafa yokk sama feebar. Traitement boo xamante ne metti na, saf na. Premier jour li mu la doon naan loo, naan bu bëri ak ndox, dañ koy booleeg ay sachet ndox, ngay wàccu xaw a dee. Dama wàccu ba sama bopp bi góomi ci nekkoon di xar di naaj. Boobu jàll, beneen bi mu tàngal ndox ak ay reen ak ay xawma la, ndox bu bax bu tàng boo xamante ne dima ko sotti sama góom yi, may yuuxu, mu naan non, lii moo koy faj, lii moo koy dindi, lii mooy rey affaire bi ci biir. Mais instant boobu yow métti na, mais tu te dis que je sais pas, wér rek ngay gis, wér rek nga bëgg.
Ban ki ñu yàq kanamam gi nii. Ki nga xam ni internautes yi yaakaar naa ni baan moo fi toog samedi jooy. Vendredi, mais bu ñu leen ko waroon ñoom ñëpp ñu jooy. Kii moom moo am courage.
Mooy wax Mooy wax nii te bu kenn changé sa voix la wax.
wax nii. Te léegi li ci gën a garaaw mooy dafa dem kanam gi yàqu comme nii, après hôpital moo ko faj. Fu mu doon su ma la wonoon photom léegi doo gëm ne moom la.
Déglul.
Waa ji, pardon, mooy ki nga xamante ne gëmul dara. Man kañ laa commencé, nu mu tudd, soupçonné ak gën a commencé kii taalibe mi, ku ci ay sëriñ bu toog naan ay fëlfëlaale, ay man damay dund xawma lan, te taalibe mi ku ci anniversaire du dépenser de, genre ñi muy faj ñooñu lay woo. Booy ñëw pour faju, indil gâteau, indil fruit, indil ceci, indil cela. Man jéem na ma ko def benn yoon mais jàllul. Dem ni ko carrément, yow yaa may faj depuis ñaata weer, tanew ma te sama man instant bi boo ma xoolee dëggantaan xam nga ni yow ma xaalis, donc indil lii, indil laa, mënuma ko, dinaa xool li ma mën. Peut-être nag instant boobu day testé garabam ndax xam lim la def jàpp naa yooyu pour mën la lekk sa xaalis. Mi ngi noonu daal, ñi ko wër mooy loolu. Dangay toog ñu naan la nu mu tudd, dafa mën li muy def, wul inquiété wu, dina la faj. Man benn instant bi ma gënee sonn nag, dama ne kii daf ñu yeb. Da ngay ñëw fajar toog fa ba 23 heures, muy dugg di génn, di dugg di génn ba 23 heures, mu ne la noo tey moom duñu faju, suba la ñuy faju. Ngay jaabante, paas bi métti na, jaabante bi métti na, sarax yi moom n'en parlons même pas, bu gën a cher sa moroom nga ni bii la. Moom daal loolu lay dundee, loolu lay def. Bi ma demee ba maar nag wéruma, affaire yaa ngi gën a augmenté, sonn naa. Dangay toog foofu, ku ñëw naan la massa, Massa, gis nga lii moom formalité la, formalité la ci moom. Day ñëw faj la léegi nga wér dem sa yoon. Xaw ma lan. Mais kuñ def la bête de foire daal, teg la noonu nga toog, dinaa la faj, dinaa la faj, di test, di test, ba ma décidé toog sama kër nag. Sëram maman Badji moo ma oo nee ma dama bëgg nga ñëwaat nga reprendre sa faju bi. Waaw, parce que waxoon naa la dina la faj, dina la xaw ma lan. Ma ne ko hé, man dama sonn, mënuma continuer di ñëw si loo xamante ne amul bopp amul génn, di dépenser xaalis si zéro noonu. Maa ngi nii, sama feebar dafa gën a augmenter, man dama sonn te dama yore ay doom yi ndaw. Mënuma di xëy fajar di ñibbi si ay 23 heures te gisuma benn solution, gisuma benn résultat. Mu ne ma noo, moom Babacar nee na ma dafa nu mu tudd, dafa am ay garab yu mu doon testé si yow, loolu moo tax kii, mais am na yeneen yu maas ñëw. Ma ne ko ah, kon yéen bu ma comprendre li nga wax, man kobaayam la ma jàppee, kobaayam la ma def di testé ay garab si sama kaw yaram bi, kon moom mënuma faj. Mu ne ma noo, bul wax loolu, man daal dama bu ma sañoon nga ñëw. Ma ne ko ñëwuma, kobaay ngeen ma jàppee, sama xaalis bu xajee ci seen bàmmeel jël leen, mais man moom dootuma dellu si. Noonu laa décidé toog sama kër. Affaire yi nag, garab yi ma doon jox, yi ma doon naan, sangu ak affaire yooyu ñu doon yëy, gën na ma sonal, gën a yokk sama feebar. Man sama kër ambulance moo ma fi jël si, yóbbu ma hôpital, mais dee woon naa ba pare. J'ai des problèmes de vue maintenant. Séquelles yooyu daal la ma bàyyi ak nopp yi tuuti, nopp yi du ma dégg bu baax, mais tane na, gën na tane léegi. Mais bët yi moom, je porte des lunettes maintenant. Ma ne ko je porte des lunettes maintenant. Préjudice boobu yooyu daal la ma bàyyil ak des taches plein le corps. Mais sant Yàlla, comme Yàlla bàyyi na ma ak sama bakkan, ma mën a gunge sama njaboot gu sew gi ba ci kanam, incha Allah.
En tout cas moom na sant Yàlla.
Li mu la mën a wax mu leer mooy sëram boobu ak Mame Balla ñi ñuy tudd ci boobu ba léegi, dañ leen war a jàpp.
Mais man li ma ci jaaxal mooy Mais
War nañ leen a déglu. Dañ leen war a déglu.
Dañ leen war a téye.
Déglu.
Téye laa wax.
Déglu kay.
Dañ leen a war a déglu.
Ñooñu ay complice lañu.
Nañ leen déglu rek, nañ leen déglu rek, bul accuser.
Ak mbir Doo leen accuser, da nga naan leen war
nañ leen déglu, waaw. Mais li ma ci jaaxal ba jaaxal mooy fi ñu ne fa la dëkk.
Waxam.
Waaw, ak gis nga foo xam ni ay làkkat fa dëkk, wala surtout libu yi nga xam ni xam nañ leen ci am fit ak am dëggu ak jub.
Fulla ak fayda.
Ñàkk caaxaan.
Ak dëggu ak jub yii daaw ñu ko accepté. Xaw ma nag nu mu demee noonu.
Daaw ñu ko Dama ne la Aba, man ce qui m'a fait mal mooy yaa plusieurs genre yu mel nii yu ne Sénégal di rey jigéen ñi, surtout jigéen ñi nga xam ne dañuy sëy te mënuñoo am doom, di arnaquer nit ñi, góor ñi lekk seen xaalis, di leen jox ay ñii ay jaaro leen jox, naa la jaaro xaxi xaax, xaw ma jaaro lu ñu koy xamul, lu jaaro tout Sandaga la ñuy dem jënd ay jaaro yu bari, naan la xaw ma xaatimu Souleymane, du dara.
Xaw ma nu mu demee.
Soo demee pinton sax nekku fa, du tus. Loolu il faut nit ñi xam loolu.
Dañuy naxaate, dañuy naxaate.
Xam nga fii Sénégal la ay ñaankat yu ragal Yàlla ñi ngi fi, ñoo xam ne tey ji soo la doon fayeku duñ la fayeku dara, ñi ngi ci dëkk bi. Mais tey ji dañuy dem di ñu leen di laaj ay téeméeri naat ak ay 15 giléem ak ay or ak yu kenn xamul. Soo demee ñi runeur fekk jabaram takk or bi, te kenn ku ci nekk yaa ngi ak malade boo mun ta faj sa biir kër.
Yow lu xew?
Aba, Cheikh Tidiane Ndaw nee dafa réer la benn sac bu weex ci taxi bu am ay dàllu talon yu jigéen. Da ko réer tey vers 7h50 entre croisement 22 ak HLM 5. Ku ko gis na ko woo ci 77 594 47 22 wala 76 123 65 66.
Justice bi nañ ba